Voilà, def naa nag loolu la ñu namoon a wax ci xew-xew bi, parce que daf ñu dab, waaye il fallait ñu waxtaan si, mënul woon ñàkk. Def naa ku mel noonu bu génnee àddina it faw ñu waxtaan si. Ñi ñuy jëlit defe naa waroon nañu, buñ si waxee war nañ ci wax, buñ ci waxul war nañ ci wax. Voilà, parce que muy Yékini, muy Kati, muy Ablaye di doomam, Mabri Ndiaye, pour jot ko xam naa dina xaw a jafe. Donc ak yooyu, donc moo taxoon daal ñu kii. Encore une fois ñu ngi koy ñaanal vraiment, yal na suuf si sedd ci kawam, bu tooñee Yàlla, yal na ko Yàlla baal. Donc mel ni bu ñu fa jógee nag, Père Ndiouga, beneen sujet bi ñu bëgg balaa ñuy dugg si combat Modou Lo ak Sa Thiès, combat Tapha Tine ak Franc, dañ koo xaw a yëgle fan yii yëpp, daanaka une semaine. Ñu ne woon am na ba commencé commentaire yi commencé, ñu jékki-jékki démb rek ñu ne combat bi taxawul. Yow ku ne Franc ne Père Ndiouga, naa ne xam nga ci moom loo xam ne ñu si bëri xamuñu ko ci moom. Loo ñu mën a wax ci combat boobu, Père Ndiouga, taxaw na wala taxawul, lan moo des?
Mais rumeur yi maa ngi koy dégg nag. Mais taxaw na moom mënu ma ko garanti. Parce que lay tax ma garanti ko ak segul ci man. Moo tax mënu ma garanti na taxaw na. Rumeur yi nag maa ngi koy dégg quoi.
Waaw.
Waaw. Comme ni ngeen koy déggee rek.
Waaw.
Taxaw na, taxawul, taxaw na, taxawul. Coow li moom bari na.
Coow li bëri na.
Xam naa peut-être ay réglage yu ndaw la des.
Ay détails yu ndaw rek.
Ay détails yu ndaw la des, mais daal taxaw na, taxaw na fii ci penc mi daal. Lu ma xaw a jafe la quoi, parce que lay tax ma wax ko daal ak segul ci man.
Ak seegul, macha Allah. Waaw, loolu ci maandu la bokk. Coach Assane la, balaa ñu dugg ci combat, ndax xam naa ne bu taxaw di dina taxaw certainement. Nañ ci waxtaan, mais rumeur yi ci am ak information bi dox dem ba ci biir, ñu ne taxawagul carrément, maanaam làmb ji léegi ni information yi di dawee daal.
Xam nga wax lu la wóorul moom. Sànni say wax la rek. Te paaka kenn du ko jiitu ci mbar. Gars yi nag dañoo war di wax balaa ñuy wax dara. Ñu bàyyi ba buy ba toj. Waaye loo xam dañ koo lëmb ci biir. Dara leerugu ci. Da nga koy wax nii pour ni rumeur. Tamit maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na am tamit. Maa ngi koy ñaan Yàlla na am, parce que tamit bu amee tamit combat bu neex la.
Combat la, combat la bu ñëpp di xaar.
Waaye li gën a wóor mooy paaka kenn du ko jiitu ci mbar.
Kenn du ko jiitu ci mbar.
Waaw. Nit moom da ngay bàyyi ba mu yàbbi lancam.
Waaw.
Wax la lam lanc moom.
Wax na lim ci wax.
Waaw kay.
Jimboor yi, naka nga déggee wax jooju? Taxawul, taxaw na.
Waa, xam nga Tapha Tine, combat yëpp buy taxaw, chaque jour si coow yi lay am ba taxaw. Mais su ma doon alerter, xam nga kan laay alerter? Tapha Tine. Gis nga Tapha Tine, pour mu taxaw, Tapha Tine taxaw, waa Parcelle taxaw, arbitre soufflé. Kooku Tapha na ko génnee si xelam. Waaye.
C'est-à-dire, comprendre ma li nga bëgg wax.
Non, ma ne.
Waaw.
Tapha Tine laa wax de.
Waaw.
Dama koy laaye biir.
Waaw.
Tapha Tine mu taxaw, mbëru Parcelle taxaw, arbitre soufflé. Tapha na ko génnee si xelam ba gis ko.
Da nga jàpp ne kon, da nga jàpp ne jàppoo ne combat ak Franc.
Non, ñoom seen calcul Tapha Tine la. Waaw. Xam nga bu dee lii nii ñuy coow Tapha Tine Franc. Coow nañ ko Modou Lo ba kole ko fu nekk. Mook Tapha Tine, n'est-ce pas?
Waaw, waaw.
Mu jul am.
Waaw.
Moom Tapha Tine bu toogee ñu naan ko yaak Franc tamit kolewaat ko noonu. Defe naa boo tëbee si xal dal ci xal, Tapha Tine war naa def si boppam ni beneen tëb la waat rek.
Mais est-ce que contexte yi benn la?
Comme
est-ce que contexte yi benn la?
Non.
Modou Lo ak Franc, est-ce que benn la?
Ma wax la dara. Combat yi, ñaari combat, yàgg naa la wax ne la coupe des coupes moo fi nekk ak championnat. Sa Thiès mooy championnat, coupe des coupes mooy Tapha Tine. Du dëgg? Modou Lo bu ko ci neex jël. Comprendre nga, parce que moom nag mooy nommé match yi. Du noonu? Mais calcul bi ci Tapha Tine, yaa ngi dégg? Calcul bi ñuy calcul ci Tapha Tine, Franc aussi, est-ce que du ko calcul tamit ci Balla Gaye? Bëre jeeg Balla.
Loolu nga gis.
Nga ni?
Loolu nga gis.
Gisuma ko laa la wax, mais ma ni actuellement nii ci calculu ci Franc ragalul kenn.
Franc.
Mais ci calculu làmb ni làmb di doxee léegi laa wax de. Parce que ñoom Père Ndiouga ñii, da nga daan daan ku rëy, ñu koy jox la ku ndaw ci suuf. Nga bëraat ak moom ne la sa moroom la. Du woon noonu? Mais tey jii làmb la, calcul la. Calculu Franc actuellement nii.
Mooy
Wax dëgg Yàlla, bu sawaa jooju wéroon ñëw. Gaynde googu bu wéroon ñëw moo ko gënal Tapha Tine.
Moo gënal Tapha Tine.
Moo ko gënal Tapha Tine.
Léegi dafa mel ni invité bee ñëw na.
Comprendre nga li ma la wax, loolu laa lay wax nii quoi.
Dinañ ko dugal laataa Père Ndiouga nag dafay tontu si li, mais yow ñu bàyyi la, ñu bàyyi la nga Ñu bàyyi la nga tàggoo laataa ngoon nga am sa bonjour 100% nawetaan.
Pour Tapha Tine bañ a sonn daal. Tapha Tine moom bu yàtt ko monument rek. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Lan nga fas yéene indi ngoon ci 100% nawetaan?
Tey bokk na ci dañuy dem ba Mbaaw, comme chaque jour dañuy sànni xeer.
Waaw.
Tey dañuy Dem ba Mbaaw jël benn choc bu am solo biy dox ci diggante Jàppo 2 zone 14 bu Mbaaw ak Entente, nga xam ni tey war nañu waxtaane, mu nekk dër bu méttee métti. Tey ñu war a waxtaane li ma la doon wax bërki démb ci monsieur le maire Abdourahmane. Def na tout moom ak Malick Gakou ak Ahmed Aïdara ba pelouse bi daal di ñëw démb.
Pelouse Amadou Barry.
Waaw, ñëw na démb ci guddi.
Macha Allah.
Kon li ma xam nga chaque jour li may wax ci moom, ci taxawaayam ci Géejawaay, chaque jour rek day am. Kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax, di la jaajëfal, di la bàyyi ba ngoon. Ñu ngi waajal nag Tiwaawan. En tout cas may féliciter Abdou Aziz Ala Ndiaye ak Baye Ndiaye ak Massata. Gis nga ko, xéwal yeeg teraanga yeeg berne yi commencé na dem. Jamono ji man waxkat bi sama yaram mi ngi xasan. Maa ngi lay bàyyi ba si kanam, Alaaji Abu.
Am na solo, jërëjëf Père Ndiouga. Naka nga déggee waxu Jimbori? Nee na Tapha Tine bàyyi xel ci arbitre sifflé mu
Non, parce que dafa Jimbori dafa am côté boo xam ne dafa xaw a kii tuuti. Dafa xaw a faussé tuuti ay waxam. Waaw, xam nga combat bi ñuy coow mooy combat Tapha Tine
ak Franc.
Ak Franc. Kenn coowul Tapha Tine, kenn coowul Franc ak Balla Gaye. Balla Gaye ci defet la jógee, mi ngi dem faju ji, mi ngi dallu. Il paraît que dafa am lu koy metti, wóoruma nag, mais rumeur yi rek lay dégg. Comprendre nga, mi ngi faju, xam nga kiy faju ji moom kenn waxalewul combat.
Mais moo gënal Franc.
Déedéet, Franc li ko gën a xamoo ko.
Non, man maa la ko wax.
Déedéet, munoo maa gën a xam Franc.
Non, xam naa lool, mais moo leen gënal yéen.
Non, Dama ne dama bëgg dama bëgg waxtaan, xam nga àdduna lay déglu.
Yow ne yaay Yaay sama xarit.
Waaw, mais àdduna moo lay
wax dëgg Yàlla, ni ngeen ko wóoyee dafa xaw a metti.
Dama ne.
Xam nga, waaw.
Walla la sim laa lay wax nii, Tapha Tine. Tapha Tine ak Franc. Xam nga am na yoo xam ne dama ko di wax, bëgg di wax ci plateau. Mais nag il fallait que ma di ko wax parce que ragal président day xañ a wërsëg. Ci Franc, Tapha Tine moo gën a yomb ci mbër mu war a mës a bëreel. Ci gàttal fii ma bind ko def sa poos. Bind ko sa poos.
Mais ci Modou Lo.
Dama ne waxuma man, waxuma Modou Lo. Franc la Modou Lo am na combat.
Non, ngeen ko def.
Nañ bàyyi Modou Lo fële.
Balaa muy am.
Dama ne. Dama la bëgg wax loo xam ne pour nga bind ko nga def ko sa poos. Ndax buñ toogaat ci daan dajewaat. Ndem soob na Yàlla.
Ah, man yaay sama kilifa, mais duma bind loolu.
Dama ne Franc Boo ko Mais kon bàyyi ko
Parce que damaa gis ni ci Modou Lo da ngeen ko wóoy dem jëli keneen.
Xam nga Modou Lo ngay wax. Waxal Modou Lo teg ko ne la génneel Modou Lo fële. Dama la problème Franc bi nga ne bëri jeeg Balla Gaye moo ko gën a bëri Tapha Tine, laa bëgg nga dindi ko gomee loolu def ko ci ndox mi. Dama ne la Franc ak Tapha Tine, li carrière Franc fi mu tracé yoonam dem, Tapha Tine moo ci gën a facile.
Mais waxuma daf ko ragal de, mais ci calcul.
Ah déet, calcul Mooy da nga ko ragal, da nga ko da nga ko ragal.
ci calcul. Ci calcul, déedéet.
Non, wax day mat.
Non, dama gis ni dama gis ni ñoom boobu ba léegi dañoo nekk ci calcul, ci calcul ci Tapha Tine.
Calcul amu fa.
Parce que combat Tapha Tine Modou Lo.
Wuy ma.
Ba mu ñoree dafa yàgg. Ñu teg ko nee.
Ma ne. Déedéet.
Du dëgg.
Waaye lu ñor wadd waaye.
Non, ñor na bu yàgg. Wax dëgg Yàlla, parce que ñor na bu yàgg.
Déedéet. Non, lu ñor wadd waaye.
Waaw, wax dëgg. Waaw, man dama defe ne nag Franc ragalul kenn de, mais damay bañ ngeen calculer loo ko comme ni Modou Lo doon calcul ba Tapha Tapha
lu ñu xalab ñorul, ma ne lu ñu xalab ñorul, lu ñu gësam ñorul. Waaye wuy dama ne waa léegi da ngay bañ loolu. Loolu amu fa, du man ngay waxal. Dama ne calculer wu ñun.
Non, parce que xam nga lu Wala man yaay sama lépp, wax dëgg Yàlla.
Wala bëggoo lu leer. Kon nangul ma sama wax, dinaa maa si la ma ne, maa si lépp ko wax.
Waaw, mais déedéet, kaay wala dara. Tapha Tine, est-ce que xam nga dina bëreeg Modou Lo?
Bu soobee Yàlla.
Li ma xam nga ne da ngaa am loo ma jox pour ma bind ko def sama poos.
Waaw.
Dama lay jox dara nga bind ko def sa poos.
Waaw.
Tapha Tine dina bëreeg Modou Lo.
Weddiwu.
Mais buy bëreeg moom, boo moytu 16 ba du fa nekk. Def ko sa poos yow tamit.
16 ba.
16 boobu noonu ngeen teg fee du fa nekk.
Couronne roi bi.
Waaw.
Da koy maanaam Su demee ba perte couronne bi si lay bëree ak Tapha Tine.
Bind ko yow tamit, defal loolu sa poos. Waaw, man am na lu ma jox ma def ko sam poos.
Waaw.
Abu daggal deñ.
Waaw.
Jox naa tamit sama tonton.
Waaw.
Daggal loolu nga def ko sa poos.
Mu daggal denc. Très bien, dañ si ñëw.
Yoo xam nga sax Fall fi mu nekk lu ma am man njàngat laa ci am. Am na loo bëgg a xam mais doo ko xam si man.
Kan? Non, xam.
Waaw, père Mais
Kan? Non, man bëgguma xam.
Dama ne xam nga wax li ma siy jàngat.
Waaw.
Am na loo bëgg a xam.
Waaw.
Mais yow doo ko xam ci man.
Voilà.
Moo gën a ñàkk couronne moo gën a ñàkk couronne be du ko ñàkk.
Kon xam naa ko ba pare. Xam naa ko ba pare.
Àggun ci.
Xam naa ko ba pare.
Àggun ci loolu.
Loolu dinañ ci waxtaan léegi.
Incha Allah kon nag
Loolu dinañ ci waxtaan léegi, dinaa la tegal principe yoo xam ne boo ko defut.
Yow rek laay déglu.
Boo ko defut.
Yow rek laay déglu.
Billaay walaay, booy ñëw paasalal siège bi rek. Bul paas retour.
Ñu dalal ñu dalal Sunu ñeenteelu invité muy sunu xarit, di sunu frère, di sunu confrère Abdoulaye Dembélé.
Man maa la waaw.
Léegi naa vraiment ànd bu yàgg la depuis su làmb la, yàgg na lool vraiment. Bu Yàlla def moom après mu jaar su Lutte TV, léegi mu ngi si Le Soleil di astre national. Waaw, foofu nag la bagage yi kiiwee teere.
Foofu la gaal gi teere. Donc vraiment ñu ngi ko mu nekk nag toujours un plaisir de le recevoir si ay analyse yu pertinente, si ay gis-gisam aussi vécu, parce que loo fekkewul rek, loo vécu dafa am solo. Te Yàlla dogal na mu bokk si journaliste yi nga xam ne am nañu vécu. Ñu ngi koy nuyu di ko dalal. Wéy li ma koy njëkk a def mooy jaale ko ku ñu bokk, muy sunu père Ibrahima Sarr. Tout le temps saa yi bu ñu déggante woon maag moom, daf may wax ne ma yàgg Dembélé. Tout le temps daf ñuy boole yàgg Dembélé, di ñu conseiller, di ñu bokk suñu lépp. Waaw, su xewlee man may takk bi may tudd sama doom, dafa ñëw teew, jël parole, wax wax lu rafet, te nekk une bibliothèque nag ci wàllu xam-xam, ci wàllu làmb. Kooku laa lay njëkk a jaale ba balaa ma lay dalal, Dembélé.
Ibrahima Sarr.
Iba, père Ibrahima Sarr, waaw.
Lu xew?
Dafa gaañu.
Kañ?
Tonton Ibrahima Sarr gaañu na samedi, yëgoo ko demis?
Non.
Samedi. Tey la suba la huitième jour, ah, normalement.
Non, yëguma ko.
Ah oui, il est parti, ah, comme ça, sur la pointe des pieds, comme il a vécu. Nga sutura beeg, il a toujours été comme ça. Il est parti, ah. Man xam nga chaque jour dañ doon déggante si bonjour lundi, bonjour nangam.
Waaw.
Je suis resté 3 jours, dama koy envoyé, mais moom du ma envoyé. Ma ne tey balaa ngoon dinaa woote ba xam lu tax père tonton Ibrahima Sarr dégguma ko 3 jours. Si ngoon si noonu lañ ma ko tàggee. Après ñoom Babacar.
Waa lamb yëguñu ko, gisu.
C'est vrai, ah, parce que Mbaye Jacques Diop loolu la ma wax de, mu ne ma c'est bizarre, gars yi yëguñu ko, parce que même l'autre là, nu mu tuddati, Assane Waalo. Il y a 2 jours la ma ko wax, la ma ko kii, ma confirmé ko si la ko bind si journal, mais xam naa ne il faut ñu bind si. Peut-être gën si wax, man def naa si fii, rendre naa ko hommage. Bind na, mais peut-être les arènes bi ma doon kii naa ko yëngalaat bind ko, xam naa ne yow tam nga def, oui. Waaw, donc c'est ça. Donc peut-être on va y revenir. Gis nga tey aussi, Dembis, tey aussi gis nga dañu xëyee nu nouvelle bu doy waar, muy suñu papa tam, Père Robert. Yàlla jël ko. Un mot par rapport à ça.
Donc ñu ko commencé ci Père Ibrahima.
Waaw.
Yàlla xam na ni yëguma ko.
Yëgoo ko.
Ah, comme tu l'as dit, c'était notre papa. Ah, c'est triste quand même. Loolu moom laal na ma trop trop trop. Ah, parce que comme tu l'as dit, saa yu ñu xewlee, mu ñëw.
Day ñëw.
Ah, di ñu conseiller. Ah, l'erreur que j'ai commise moo que toog naa lu yàgg, defuma ko signe, parce que la dernière fois moo koy def signe aussi, il n'avait pas répondu. Je me suis dit certainement day dallu avec l'âge de retraite là.
Si si si.
Donc il est parti, c'est une bibliothèque qui est partie quand même. Ah, bibliothèque bu màgg a màgg a màgg moo dem. Moo ne ma Dembélé, damay bind ci livre. Je suis en train de d'écrire un livre sur la lutte.
Il le fallait.
Moom moo ko wax.
Il le fallait, il le fallait.
Mu ne mama, mais ma ne ko père, yeex na. Mu ne ma non, man j'y vais avec mon rythme.
Ndeysaan.
Du ma gaawlantu. Et ce livre là, est-ce que dina am?
C'est un livre qu'on verra certainement jamais.
On verra.
Alors que il est parti avec ay vraiment ay des tonnes, des tonnes, des tonnes.
Des tonnes, des tonnes, des tonnes.
Moo nekk noonu si le.
Waaw, di ko jaalee ak lu làmb. Donc c'est une très très grosse perte. Tey aussi effectivement ñu yeewoo di dégg.